Internet yi EMG Pro Daara, ñi ngi am mbégte ak kontaante di dellusiwaat ak yéen, di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ak bàyyi xel gi. Comme ni ngeen ko xamee, comme ñun nag vraiment dañ fay nekk pour yéen. Lépp loo xam ne xew na fi ci ay actualité, ñu ciy ñëw indi si suñu xalaat comme ni ko ñëpp di defee. Ni ngeen ko gisee tey, ni ki démb ak tey, ñu gisaat fi loo xamante ni ay kàddu yu doy waar la. Wax si sax day doy waar, ndax vraiment ni mu touché ñi nga xam ne ñooy population bi, muy wàll gii di wàll gi ak bu mënti doon, di ay kàddu yu ñaaw yoo xam ne kenn rafetlu ko. Muy kàddu Ibrahima Aïdara moomee nga xam ne daanaka ay bés ci ginnaaw defoon nañ vidéo ci moom te jëloon ci imam Babacar Sylla, muy doon ci ay leeral ginnaaw boo xamante ni yëkkati woon ay kàddu tegoon ko ci collectif Ànd Sàmm Jikko Yi. Loolu moo tax mbokk yi dañuy dem seetaan vidéo bi, dellusiwaat indi si sunu jàngat ñu def.
Ñoom dañu diiñ, tukulóor yi dañu diiñ te am jom. Waaw, dañu diiñ te am jom. Ñoom liggéey rek, bokkuñu ak wolof yi nga xam ne sàcc rek. Wolof moom sàcc rek, sàcc rek, fasul yéene dara. Tukulóor moom dañu diiñ te nangoo liggéey, nangoo jàng nag. Moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor lañ. Ah, kenn daf maa mën a weddi. Sénégal ñi ko baaxal ñëpp tukulóor lañ. Benn benn séeréer la ci am, ñi ci des ñëpp tukulóor lañ. Benn te séeréer yooyu sax tukulóor yee leen tax a baax. Waaw, donte nag tey moom maa ngi leen di sànni fleur. Sama yaay séeréer la, waaye nag wax dëgg yàqul dara. Waaw, séeréer yooyu sax tukulóor yee leen tax a baax. Waaw, ndax séeréer moom ceddo la rek. Waaw, kon nag tukulóor dañu am jom, dañu diiñ, nangoo liggéey. Wolof rek ay sàcc rek, sàcc, fen, tappale, wolof rek a koy def, wolof rek. Waaw, mën a fen, mën a sàcc, mën a tappale, wolof rek. Waaye tukulóor dañu am jom, dañu am jom, nangoo liggéey, nangoo jàng, bari xam-xam. Moo tax ñi fi baax ñëpp tukulóor lañ. Yal na leen Yàlla fay, tukulóor yi, yal na leen Yàlla fay. Dañu baax. Wolof dañu bon. Moo tax Seydi Hadj Malick wax ko. Waaw, Seydi Hadj Malick da ko daan wax, daf daan wax ne ñaar, daf ko daan wax, daf daan wax ne Yàlla nattoowuma lu weesu ma feeñ ci biiri nit ñu ñuul. Kon xam nga nekk nit ku ñuul rek gàcce la. Waaw, ndax nit ku ñuul xamul boppam, xamul li ko Yàlla di doyee, du xaste. Waaw, parce que li may wax mën naa ko lay. Demal à travers le monde, foo dem ci àddina bi, nit ñu ñuul ñaa gën a sonn parce que ñoo gën a soxor. C'est ça, c'est la réalité. Man nit ku ñuul la, mais donte sama origine naar la, waaye sama ndeye ngi fii di nit ku ñuul. Dëgg la, boo waxee ñu naan kaaba gi dafa ñuul, après alxuraan mbind mi dafa ñuul, après xol bu ñuul baax na.
Voilà mbokk yi, vidéo baa ngi noonu, ñoo ko gisandoor, di ay kàddoom moom Ibrahima Aïdara. Bon, li may njëkk wax mooy dafa am loo xam ne man dama ko remarqué, dama ko seetlu. Muy lan? Maanaam lii Yàlla sunu borom subhanahu wa taala wax ci xadiisul qudsi, mu ne: "Man aada li waliyan faqad ahsantuhu bil harbi." Maanaam man képp koo xam ne noonoo nga sama waliyu, maanaam samay gaay yu baax, samay nit ñu baax ñi nga xam ne man maa leen baaxal, sellal leen, wàcce leen ci kaw suuf, képp koo xam ne noonoo nga leen, xamal ne déclaré nga ma guerre. Loolu dama ko gis ci collectif Ànd Sàmm Jikko Yi, ndax bu ñu seetloo ay fan ci ginnaaw, imam Lamine Sall jugoon na dal seen kaw, mel ni ko leen di contre. Mais bi loolu amee, dañoo gis ne wax na loo xam ne wax la ju jéggi dayoo, yoo xam ne métti na aw xeetu lëm. Te pourtant Ànd Sàmm Jikko Yi depuis lu yàgg ba léegi ñoo ngi wax, ñoo ngi communiqué, ñoo ngi ci rajo yi, ñoo ngi ci site yi, ñoo ngi ci télévision yi. Kenn mësul dégg ñu wax loo xamante ni métti na ab ethnie. Ñu gis ni jóg di leen contre, wax loo xamante ni métti na ethnie lëmb, muy imam Lamine Sall, kàddu yooyu nga xam ne ñoo ngi wéy di ko ñaawlu te mu yëkkati woon ko tegoon ko ci communauté chrétienne. Ñu jógee foofu, semaine ci ginnaaw ñu gisaat Ibrahima Aïdara, la même chose, mu yëkkatiwaat ay kàddu mel ni kuy contre Ànd Sàmm Jikko Yi. Gis ngeen vidéo bi nga xam ne moom la ñu seetaan léegi nii, di ñëwaat kàddu yi nga xam ne ñaaw na, garaaw na, te mu génnee ci làmmiñam moom Ibrahima Aïdara.
Ngeen gis ne vraiment nekkaat na loo xamante ni doy na waar. Gis ngeen lu ko topp ci coow. Loolu dama ko gis ci Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que tamit bu ñu demee ci logique, noonu rek la mën a demee, ndax Ànd Sàmm Jikko Yi vraiment mënuñu fee nekk ne dañuy xeex mbon, dañuy xeex homosexualité, dañuy xeex agenda boo xam ne dañoo teg lu leer, après ñu bëgg leen a contre ci loo xam ne tegul fenn. Et puis man li ma xam mooy boo teggee wax da ngay teg wax, mais teggi wax doo xam ne mënoo teg. Ñun Ànd Sàmm Jikko Yi dañoo teg ci suñu loxo lu leer, ngeen bëgg a ñëw dindi ko te amul lenn loo xam ne moom ngeen di teg suñu loxo. Vraiment day nekk loo xam ne xel mënu ko nangu. Moo tax maa ngi lancé message comme keroog ni ko imam Babacar Sylla defee woon ci sama émission, di lancer message ñi nga xam ne dañoo nekk ay nit ñoo xam ne niñ ko mën a waxee ay nit ñu baax lañ, ay imam lañ, ay ñu fu baax lañ bokk, ñuy woote woon nit ñu baax lañ ba pare jóg di leen contre, nañ xoolaat seen taxawaay te xam ne vraiment am na yoo xamante ni mën na ñàkk. Dafa am fuñ bokk, am ñu leen di déglu, même bu dul dara, même bu dee kenn nit mu ngi leen gëm, topp leen, te loolu seen responsabilité la. Voilà, léegi après loolu ma ñëw ci jàngat bi nga xam ni moom laa am ci ay kàddoom moom Ibrahima Aïdara. Mu nekk ay kàddu yu soxam, ay kàddu yu doy waar, ay kàddu yu metti yoo xam ne vraiment booy xool Sénégalais yi ñëpp dañu koo ñaaw, amul kenn ku ko mën a rafetlu. Man de li mu wax vraiment daf ma metti personnellement. Man su may déglu vidéo bi dama ci am lu may yëg carrément, mu nekk lu doy waar. Mais Sénégal ndax ñii lañu war a woy di ko bàyyi, lu neex waay wax, lu neex waay def, dara du leen ci fekk. Dégg nañ ne selon information yi nga xam ne am nañ ko, procureur autosaisir na. Mais est-ce que Ibrahima Aïdara tey bu amee fitu wax wax ji, amul lu ko jiitu te mu teg si bëtam? Mbokk yi, gisoon nañ fi kàddu yi nga xam ne moom la Aliou Dembourou Sow waxoon, nekk député bokk ci parti APR, moo ne fi woon nañ jël suñuy jaas yi ñun pël ñi fas yéene jàkkaarloo ak képp koo xam ne daa pare pour contre troisième mandat. Loolu ay kàddoom la woon, amul benn sanction boo xam ne fekk na ko ci. Penda Ba, yaakaar naa yi ngeen koy fàttaliku, kàddu gu ñaaw boo xalaat teg na ko ci wolof yi comme Ibrahima Aïdara, saaga leen, wax leen wax ju nekk. Dañoo xëy un bon jour ñu ne am na passeport, am na visa, daggal nañ ko, voilà, dem na bitim réew. Te vraiment kenn mënul taxaw ne dafa xëy dem ci dem boo xamante ni hasard la, mu nekk, ndax Penda Ba am na camp bu mu féete woon te ñëpp xam nañ ko, ci côté Macky Sall la, moom la doon xeexal. Yàggul dara ay kàddu Gaston dégg nañ ko mu yëkkati ko teg ko ci mbooleem ñi sant Jaas. Léegi loolu lépp buñ koy résumé, benn sanction boo xamante ni am na ci amul. Donc tey kon Ibrahima Aïdara waxam ji mën nañoo wax ne peut-être que yàgg naa gis ay nit yoo xam ne wax nañ wax jooju te dara fekku leen ci. Man su ma ko waxee dara du ma ci fekk, dara fekku leen ci. Mais li gën a garaaw sax mooy am na côté yoo xam ne boo koy xool dañ cee am ndàmpaay boo xamante ni bu duuf la, mel ni ñi nga xam ne ñooy seen kilifa dañoo ko ci loolu. Kon da ngay gis ne ba léegi Sénégal mi ngi wëy di am ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Mosuma cautionné li nga xamante ni mooy ay kàddu Ibrahima Aïdara, mosuma si ànd. Mais dama ne ku ma am ndey, ku ma amul ndey feeñ na si mbir mi, ndax Gaston wax na fi lu mel nii, Penda Ba wax na fi lu mel nii, Aliou Dembourou Sow wax na fi lu mel nii, ñeneen ak ñeneen wax na fi, dara fekku leen ci. Léegi ma jàpp ne ñee njëkk a wax wax jooju, buñ defoon si ñoom la war, Ibrahima Aïdara du am fitu tey wax lii mu wax. Donc di lancer message Ibrahima Aïdara moom ci boppam, mu xam ni li ñuy wax rek, Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Sénégal du réew muy tàkk, Sénégal du réew muy tas, du réew muy tasaaroo. Te nag mboolem réew yoo xamante ni tas na tey, tasaaroo na, lii ko waral. Exemple Rwanda, gis nañ la fa xew, lu ko waral problème mu ethnie, maa la gën, gënuma la, fii laa bokk, fee nga bokk, alors que yow warul jëm kaw, foo ñu teg ko ci suuf. Fii Sénégal dafa xat lool, am na yoo xam ne xaju fi te mënu fee nekk. Gis nga affaire nii rek lay demee, di jóg am benn agenda boo làq sa ginnaaw, làqatu foofu bëgg a def li ngay def toujours rek, Yàlla sunu borom dina la wan ne la moo la ëpp doole, dina la wan ne la wallahu xayrul makirin. Il faut ngeen xoolaat seen taxawaay, yow ak yu mel ni yow, ndax lii moom yaakaar naa sax lii sa arrangement mooy procureur gaaw autosaisir ci, ndax sinon Yàlla xam na ne boo génnee ci mbedd yi dina métti ci yow, ndax kàddu yi nga wax ay propos yu garaaw la, doy na waar. Voilà mbokk yi, bëgguñu vidéo yi di gudd, moo tax en général dañuy ñëw rek def suñu jàngat ak suñu xalaat ci ni mu gën a gaawee. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, waaye rek di leen jaajëfal bu baax, ndax gis nañ émission yi nga xam ne moom la ñu mujj a def, ni ngeen koy partager en masse, gis nañ ko bu baax a baax. Gis nañ it ni ngeen di semer, te ñu leen di ñaan ngeen di wëy di ko def, ndax sem ak partager mooy doxal liggéey bi. Ndax bu ngeen koy sem mooy waral YouTube xam ne li ñuy def neex na leen, ba lépp luñ dugal mu koy mën a wan ñeneen. Bu ngeen di partager mooy waral liggéey bi yaatu ba ñeneen ñi koy gis partager waat ko feneen. Abonné bi am na ci solo, mooy waral lépp luñ dugal ngeen mën ko jot en temps réel. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo. Jërë ngeen jëf.